Asalaamaaleykum Sénégal, tey man Tuxu si maa ñëwaat wax ak yéen. Waaye tey lu may wax tey, non, c'est très important pour man, ndax tey ku may wax tey dafa nekk ndaanaan ci biir ndaanaan yi, ndaanaan kullu fallin, muy Pape Bouba Diop mi nga xam ne depuis 2002 moo doon feccloo sama ñoom yaay, sama ñoom papa, ñuy ay jaarlaa ci mbedd yi. 2002, ku xamul 2002 ku nekk xam nga man mu xool 2002 bañ dugalee bii bi ba suba gi laa tàggoog sama soo ko ndeysaan. Maa ngi yoroon ñaari doom, waaye boobu daal na gëj a gis. Waaw, waaye Sénégal dañoo war a bàyyi xel bu baax ci jaar-jaaru Pape Bouba Diop. Moom kenn du ko dégg ci def fulla, fayda, football, dugal, duut, kepp, profondeur, jeex na, amul leneen, amul keneen ci keneen. Man lu ma gën a métti, feebaru Pape Bouba Diop bi garaawul, Sénégal yëguñ ko. Loolu man d'accord naa ci. Nit ki bu feebaree da nga koy suturaal, di ko faj, ndax Yàlla moo ne: xul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom si ndróo gi malaakal moo bi boo tëjoon sa palanteer yëpp, Yàlla yónni ko si yow sax, dina am fu mu bokkatu ba ñëw ba rocc ko ndànk yóbbu ko, kenn mën ci dara. D'accord, mais nañ bàyyi xel ne depuis 2002 mu dugal, tuddeewuñ ko teere, tuddeewuñ ko kër, tuddeewuñ ko dara, ndax ba mu won ni gannaaw ñu koy tuddee ay stade ak loolu c'est pas normal. Man moom, pour man en tant que dof lay la xam nga est-ce que lu may wax valable la, xoolaatal baax, valable la. Ah waaw, lu may wax c'est très important. Ñu bàyyi xel ci ñoom El Hadj Diouf, ñoom ñëpp dañ leen wax delloo njukkal, defal leen ay statue ci mbedd yi mu taxaw nii, ñu xam ne El Hadj Diouf 2002 mu statue woon statue bi. Waaye duñ ko def, dañuy bàyyi ba waa 2002 yi dee, ñu nekk fii naan c'est-à-dire tuddee naa ko teere. Te man wax ji lu ma ciy gën a métteeti mooy duñ ko wax wolof. Man sax dañ maa nettali la, waaye daa waroon a wax Pape Bouba Diop moo def lii Sénégal, waaye nekk fa naan c'est les corps, c'est le la Pape Bouba Diouf, et c'est la santé, la football, international la Diamniadio. Warutoon wax lool, daa waroon wax wolof ma dégg ko. Ñun daf ñun grand bokk ci Sénégal nag, yéen tamit nag. Te Pape Bouba Diouf, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Yéen adduna bi yëpp da ngeen ko war a defal 10 xulwa ak juróom-ñett, non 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 non, ak ñaar, ak ñaar, ngeen ñaanal ko ko mu fekki ko kër gam jëm. Moo gën ngeen nekk si gannaawam naan moo dugaloon, moo dugaloon, te ñaanul leen ko, amul njëriñ. Te leen ko ñaanal, bu ngeen ko ñaanalee après suñu borom mën na ko jéggal. Boo jooyee na koy sonal, da nga koy ñaanal. Waaye ñu bàyyi xel rek ci création bi, ndaw yi léegi yi fu ñu toll, koo xam ne mu ngi ciy def dara sa réew, nañ di ko bàyyi xel avant muy dee, ñu njukkal ko. Loolu moo li gën. Waaye bàyyi ko ba mawti jël ruum, xam ne yëgul ci dara, nga njukkal ko, loolu moom c'est pas normal pour man. Waaye léegi Sénégal ñu leen koy jaale, di wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla tabaxal étage bu mool ci biir aljana, ci barke góor gu sedd gi, góor gu tedd gee tëdd Madina, muy yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne xeetu dee yi nuñ bëree woon, mu rocc yëpp, genn wàll lu bëri yëpp mu rocc ko, yu bàyyi ko, bàyyi ñu yu ndaw yu ndaw yu tuuti. Kana xam ne dee méttiwul noonu nag, méttiwul de, ndax fekkoon ne Yonent bi dafay bàyyi yu bëri yëpp, konoon day gën a garaaw. Mais ak mbaaxam ak yërmandeem moo tax mu yóbbaale genn wàll gépp. Ñu bàyyi ci xel, c'est très important. Te ñuy jéggale, di jéggalaate, yërmande di dox si ñun. Waaye léegi bàyyi yéen a ngi daw responsable seeni doom, doom ba ngi daw bàyyam di jàppale keneen si àll bi. Bàyyi leen xel si loolu, dégg nga. En tant que man la tuq si chaîne STV, ku ma bëgg a seetaan chaque jour nag, da ngay bës kii bi noonu, affaire boobu na ko teet. Léegi boo bësee day def teet, nga abonné. Léegi bu ñëw rek yaa koy njëkk xulle de, yaa koy njëkk def nii, Ba pare nettali ko reer ak jàll wala nga jooy jàll en tant que dof, dégg nga. Léegi maa ngi leen di bàyyi yéen waa seen STV. Léegi ku seetaan nag te abonné, dinaa la mere de, dama lay teg code de la route de, dégg nga. T'inquiète, ba gannaaw suba si ngoon incha Allah ak yeneen i xibaar, t'inquiète pas.